Mbokku internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi leen di nuyu, waaye nuyu bi ñu koy jiital notre PDG di la xalif général des djinns, Alaaji Thierno Moule Sow. Dalati leen ak jàmm ci seen émission Invité de la rédaction. Invité de la rédaction nag, tey ñu nar a waxtaanee lu am solo, muy taxawaayu ndaw ci politique bi. Waaye waxtaan bi duñu ci wéet benn yoon, dañ ciy ànd ak Amath Souma, mu nekk secrétaire général COSER Golf Sud, waaye itam nekk coordonnateur des jeunes de Lat Diop foofee ca Golf Sud. Amath, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu Soxna Anta, di sama consoeur ci wàllum journaliste. Di nuyu aussi waa TMS bi nga xamante ne tey ñoo ma dalal seen plateau. Di nuyu waa Géejawaay bi nga xam ne fa laa jóge, fa laa bàyyeekoo, ak waa Golf Sud particulièrement. Di nuyu askanu Sénégal yëpp ak képp koo xam ne rek nationalité sénégalaise nga yor, nga ñuy seetaan ci TMS, ñu ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf Amath. Tey bu ñu waxee ndaw, nga xamante ni ndaw mooy ki nga xamante ni moom moo yor société, tey taxawaayam ci politique, yow boo ko doon tënk, lan nga koy waxee?
Jërëjëf Anta. Ndaw moom, comme son nom l'indique, ndaw, pour man ndaw taxawaay bi mu war a am ci politique mooy da nga war a actif. Actif mooy lan? Da nga war a nekk un jeune alerte. Maanaam fépp foo xamante ne yow boo fa taxawee mu am lu soppeeku wala mu am lu changé wala mu am loo xamante ne di nga ko fa indi lu bees, da nga ko war a def. Te man dama jàpp ni engagement ci politique dafa war ndaw ñëpp. La politique, c'est pas quelque chose boo xam ne dañ ko war a restreindre rek ci benn groupe de personnes. Non, non, la politique incombe à tout le monde. Nga doon ndaw, nga doon mag, nga doon jigéen, nga doon képp koo mënti doon, politique daf la war. Mais ak façon bi ñu koy defee. C'est ça, c'est ça, c'est ça, loolu mooy wax ji. Façon bi ñu koy defee mooy ñu war a ñu bañ a def politique pour politique kese.
Lan mooy politique pour politique?
Politique pour politique mooy ngay politique juste pour am loo dugal sa poche, ngay politique juste pour parce que am nga foo bëgg yegg, ngay politique rek parce que nit da nga ko bañ, nga ne xaaral ma xeex ko. Non, non, dañu war a politique parce que dañoo nekk ci gox, gis ne gox bi war na mën a changer, ñu ne nañ engagé wu ci politique. Dañoo war a politique parce que jàpp nañu ñun ñoo war a taxaw, ñun ñoo war a defar suñu réew, ñun ñoo war a indi changement, ñu ne nañ dugg ci politique. Dañoo war a politique parce que jàng nañ, am nañu xam-xam, am na lu ñu war a mën a apporter lu bees, ñu ne nañ politique. Dañoo war a politique parce que def nañu référence, am na fu ñu teg, ñu ne nañ engagé wu ci politique. La politique, c'est quelque chose de hyper noble.
Hyper noble. Waaye dañu gis jamono bi nga xamante ni ñu ngi fi, ñu ngi jublu ci élection législative yi, ñu gis manifestation bu amee, jàmmaarloo lépp bu amee, ndaw yëpp dañuy mobiliser di def ay violence. Est-ce que loolu ndaw bu conscient war nga def yooyu acte?
Waaw, yow yaa gis ne ndaw ñëpp dañuy mobiliser, yow yaa gis
Non, pas du ndaw yëpp, mais ñi li ëpp ndaw yu bëri, parce que gisoo benn mag bu nekk ci violence bi kay. Te keroog fi nga xam événement mars bi, 14 personnes yi fii dem ak 13 yi, mais dañuy gis ne ndaw yi dañuy semer benn violence ne seule la lutte libère. Est-ce que ci boobee anam ñoom la ñu war a def pour am seen liberté bi nga xam ñoom ñoo ngi koy ut, d'après yow sa analyse?
Waaw, damay ñëwaat ci li ma doon wax rek. Le Sénégal, la majorité des Sénégalais ay ndaw lañ.
Si.
Ndaw yi ñëpp ci Sénégal. Mais du ndaw ñëpp ñooy génn di manifester. Moi, je suis pas contre les manifestations, je suis pour.
Pourquoi?
Je suis pour, mais ci kaw ñu teg ko ci yoon. Parce que
Nan ban anam lañ koy tegee ci yoon?
Teg ko ci yoon mooy, xam nga dañu ne booy def manifestation da ngay yëgle.
Mais boo yëglee, comme li fi amoon bi passé, ñoom yëgle nañ, ñu rejeté li nga xamante ne ni moom mooy seen manifestation.
Mais ban période lañ ko def? Dafa am note bu wax ne bu ñu tollee ci pré-campagne kenn amul droit.
Mais boobu c'était le 17.
Waaw, mais Anta nag danga may bàyyi ma développé.
Ah déedéet, xam nga tamit
Soo ma soo ma posé question, danga may bàyyi man tamit ma wax la.
Ah déedéet, xam nga yow tamit bu fekkee da ngay bëgg a ñëw di défendre ñi, c'est normal.
Non, man défendre ma kenn ah.
Donc tu
Dama la ne je suis pour les manifestations. Mais ci kaw boo yëglee, bu ñu la neewee demal nga dem. Bu ñu la neewee ah tey kat munoo dem, lii ak lii ak lii, parce que lu ñu tere rek dinañ la wax motif bu tax ñu tere ko. Bu ñu la waxee motif bi, nga waajalaat, nga ñëwaat d'une autre façon.
Yan motif ñoo taxoon?
Mais dafa am benn arrêté buy wax ne bu ñu nekkee ci pré campagne kenn amul droit def manifestation.
Est-ce que Léegi liñ fi gis nag, ñuy waajal kii campagne bi commencé gul, nga gis ñi nga xamante ne ñu ngi doon def benn li mel ni meeting.
Looloo tax ñu tere leen ko. Ñan ñoo doon meeting?
Ah mais Lat Diop keroog journée remise bi nga xamante ne ni ameloon na ko, doon joxe ambulance. Loolu mun nañu ko wax ne lii du remise, parce que loolu meeting nga fa gis, mais pas remise.
Waaw, xam nga yow yaa ma posé question. Ba pare yow yaa tontu sa bopp. Da nga ne Lat Diop dafa woote remise ambulance, mais loolu mën nañ ko méngale ak meeting. Est-ce que lu ñuy méngale, est-ce que loolu dëggantaan njaay loolu la?
Ah, mais xam nga
Lat Diop remise d'ambulance la doon def waa commune bu Njaareem Limaamu Laay, mu leen di may ambulance, may leen échographie, mu leen koy may askanu Njaareem, askanu Njaareem ñëpp génn di rafetlu loolu.
waaw.
Mais loolu loo ci mën?
Attends, xam nga waa xam nga mais wuy ma, ba mu leen ko mayee ba pare yamu ca, parce que boo ko dégloo daf gis nañ ay kàddu yoo xamante ni moom kay wax président Ousmane Sonko bu Pastef ak Ahmed Aïdara.
Ambulance la ñëw teg, may leen appareil échographique, may leen ambulance.
Loolu campagne nga ko mën a tuddee ak meeting.
Ñan ñoo fa ñëw ba mu yëkkati kàddu yooyu? Du yéen journalistes yi?
Ñoo ngi fa woon.
Mais bu ngeen ñëwee tàllal ko seen micro, laaj ko mu wax xalaatam. Ça veut pas dire que dafa meeting.
Déet, kenn laaju ko, dafa teg. Yaa ngi dégg boobu ci tey laajaguñ ko, ñi dañ ko jébbal kàddu gi parce que moom moo doon joxe li nga xamante ni moom mooy ambulance bi.
Waaw.
Mënoon na wax ci situation ambulance bi wala dara, mais bu ñu fa demee dañoo gis ne moom dafa doon dal ci ñooñu.
Waaw.
Donc dëkk boo xamante ne ni muy parti au pouvoir, bu ñu respecté wul yoon, est-ce que opposition bi ñoom itam dinañ respecté yoon?
Anta, man daal li ma la mën a wax ci gàttal mooy lépp lu waay di organiser, di nga bind lettre ci préfet zone bi nga nekk, mu saytu ko, bu koy valider mu valider ko, bu koy bañ mu bañ ko. Mais lenn laa lay wax, bi ñuy joxe ambulance bi fële ca Njaareem Limaamu Laay, li ñu wax préfet bi mooy dañoo am ambulance, am machine échographique bu ñu war a may waa Njaareem Limaamu Laay. Préfet bi nee leen acca doxal leen. Léegi nag bu ñu préfet bi nee doxal leen, parce que ñoom ñoo tey bu préfet bi tere woon, dañuy jël suñu ambulance, jël suñu machine échographique, téye ko ba mu ñuy jox ndogal nee ñu ñëw leen joxe ko, ñu joxe ko.
Mais joxe
Mais askan mi nag, bu fekkee nit ñi dañoo génn, yow yaa ngi fi woon, nit ñi ñoo génn ñëw, ñu indi ambulance bi teg, nit ñi génn ñëw ne Lat Diop kontaan nañ ci yow, mais loolu lu ci Lat Diop ñëw waa ñun bu ñuy meeting.
j'étais là-bas. De mais dafa wax, dafa génne ay kàddu. Bu fekkoon ne ñëw na rek joxe ko.
Mais kaddu yi ça n'a rien à voir ak meeting yi. Chaque jour nga gis presse bi.
Non, li mu fa def daal moom yaa ngi ne moom meeting mun nañ ko méngale, benn lañ.
Waaw, mais chaque jour Anta, chaque jour presse bi, bés bu Yàlla sàkk nga gis opposition comme pouvoir ñu def ay déclaration, kenn terewu leen ko. Donc Lat Diop, yéen bu ngeen jëlee seen micro tàllal ko laaj ko ci dara, mais da ciy wax xalaatam, loolu dara newu ci. Mais encore une fois, Lat Diop wootewul meeting. Lat Diop bu woote woon meeting, Lat Diop bu woote woon meeting du tollu noonu, ndax Lat Diop dayoom weesu na loolu.
Mais woote ko, mais lim jëfee rek lañ gis ah. Ah, mais li mu def ak meeting.
Loolu du meeting, loolu dañ doon joxe rek.
Ah, day am, est-ce que bu weesu woon, bu weesoon foofu Golf Sud kon dina fa di ngeen fa ñàkk bañ a am kon ndam.
Waaw, Golf Sud moom encore une fois, xam nga nag ñun dañuy dem rek ci askan bi nee leen jox leen ñu. Bu ñu joxee ñu xam ne jox nañ ñu, bu ñu joxul tamit ñu xam ne joxuñu ñu. Waa Golf Sud ñoo jël comment elle s'appelle déjà la dame là?
Ay Khady mooy ko.
Waaw, Khadija Maykor, jébbal ko mairie bi. Ñoom la moom la ñu tànn jébbal ko mairie bi. Ñu ngi leen di seetaan ak Khadija Maykor. La preuve, aide tabaski yi déjà waa Golf ñu ngi yuuxu, ah ne aide tabaski yi nee nañ ko bokkul Pastef doo ko jot, nangam sangam yooyu.
Nee nañ lañu wax, mais loolu ju commencé guñ ko joxe.
C'est waaw, c'est pour man yooyu du ma ci attardé wu. Mais de toute façon waa Golf ñoo tànn Khadija Maykor, ñu ngi leen di seetaan ak Khadija Maykor fii ak 5 ans. Qu'est-ce qu'elle va proposer? Qu'est-ce qu'elle va faire? Ñun fii ak 5 ans bu fekkee dañu war a ñëwaat laajaat baatu Golf, incha allah on va le faire. Mais pour le moment du ñu attardé wu ci ay def na lii ak dugg na fii ak génn na fii. Nous on se concentre ci li nga xam ne moo ne suñu kanam. Li ne suñu kanam mooy élection législative yi. Te Macky Sall jël fee ci Guédiawaye Néné Tall def ko tête de liste départementale. Lat Diop, Aliou Sall ak responsable yi nekk Guédiawaye yëpp nekk autour de ñu doon suñuy candidat, ñu leen di jàppale pour ñu am ndam.
Mais Guédiawaye la fa nekk ministre, yaa ngi dégg, ministre yaa ngi fa, directeur yi yaa ngi fa, mais tu vois que élection locale jot, élection yi ñu dóor leen fa dóor yi métti, c'est-à-dire que yéen ci si boppam posé wu leen fa malgré nombal tànk yi nga xamante ne am na foofu si Guédiawaye, mais feeñul foofu.
Looloo ne suñu kanam. Mais Anta, ma jox la benn exemple bu ndaw. Xam nga élection yi bokkul local, bokkul ak législative, bokkul ak présidentielle. Xaaral ma ñëw. Supposons ku nekk, képp ku dëkk Guédiawaye, la nga voté woon nga voté waat ko. Est-ce que xam nga ne ñun ñooy gagné?
Ah, mo loolu moom suñ kanam la nekk.
Déedéet, non, dama la ne supposons laa la wax. Da nga ne dañoo duma.
Dañ leen duma kay.
Ma ne la élection yi kenn mënu leen comparer, ndax élection bu nekk ak nu muy configurer. Mais bu fekkee bépp nit bu dëkk Guédiawaye, carte bi nga voté woon, ki nga voté woon nga voté waatal, ñun dañuy gagné. Législative dañ koy gagné.
Da ngeen koy gañe.
Néné Tall day dem assemblée. Est-ce que xam nga loolu? Foofu rek laa yem. Bu fekkee ku nekk la nga voté woon nga voté waat, ñun dañuy gagné élection législative yi.
Mais neen mais Néné Tall moom Néné Tall moom maam tey moom la ñu dénk.
Parce que élection locale yi, on a perdu que deux communes sur cinq.
Looloo tax problème bi nga doon dégg mairie Guédiawaye, waa ji, mon ami, sama xarit la, je l'assume, Ahmed Aïdara sama xarit la parce que am nañ ay relations yu baax. Moo tax waa ji doon yuuxu parce que xam na ne amul majorité, parce que on a perdu 2 sur 5, donc ñun ñoo am majorité. Donc loolu nag moom moo ko tiitaloon ba mu jaaxle di yuuxu. Donc on est largement en termes de majorité, en termes de ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun, Benno Bokk Yaakaar est largement majoritaire au sein du département de Guédiawaye.
Ah, mais loolu waroon na gën a feeñ ci ville de Guédiawaye, ñu gagné ko quoi. Parce que
Mais ville de Guédiawaye, ñun ñoo am majorité. Xam nga ville bi, c'est des conseillers. Conseillers yi Ñun ñoo ci ëppale.
yéen a ci ëppale.
Tey maire bi Ahmed mënul def jël benn décision sans pour autant mu waxtaan ak conseil yi.
Mais dóor daal dóor la rek, gagné daal gagné la, te gagné nañ leen. Te Néné Fatoumata Tall moom nga xamante ne ni tey moom la ñu dénk jeunesse bi. Moom, tu vois que tey jeunesse bi yëpp seeni problème dafa gën a yokku. Nit ñi xëy, jeunesse bi ñi xëyuñu, ñi def. Est-ce que Néné Fatoumata Tall am na benn genre que ni elle pèse bien fi nga xamante ni moom mooy Guédiawaye, waaye ak réewum Sénégal sax laay wax?
Xam nga nag, comme on a l'habitude de dire, daanu daanu dajul suuf. Te buñ la dénkee, xam nga sànq wax naa ko samay njëlbéen wax, Sénégal ndaw ñi ñoo fépp.
Waaw kay.
Bu fekkee da nga bëgg ministre bi satisfaire jeunes yëpp, loolu c'est impossible. Xam nga bu fekkee dañuy waxtaan, nañuy wax nit ñi dëgg. Man duma fi nekk naan la way patati patata nangam sangam. Man nekkuma ministère de la jeunesse, mais maa ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Néné Tall du sama leader, mais mook sama leader ñoo bokk parti, ñoo bokk ñu jàppale muy Lat Diop. Man Lat Diop mooy sama leader, mais damay nekk à l'aise pour wax ci Néné Tall parce que je sais que elle fait énormément d'efforts pour la jeunesse sénégalaise. Avant muy nekk ministre, mais da nga doon dégg jeunes yi ñuy kaas di yuuxu di kii, mais ba tey jeunes yi ñi ngi kaas.
Jeunes yi kay tey lañ
Non, jeunes yi ñi ngi kaas, mais wàññeeku na.
Manifestation bu amee, jeunes yi njëkkay génn parce que ku ci nekk yaa ngi naan liggéey amul, nit ñaa ngi sonn.
Mais pôle emploi dans tous les départements du Sénégal, foo dem da nga fay fekk pôle emploi. Néné Tall moo ko def, waaw wala déet? Loolu c'est une très bonne chose. Avant amul woon. Dak yi nga xamante ne teg na ko, c'est une très bonne chose. Te elle est proche de la jeunesse, elle participe, elle pour nekk mi ngi fay dugg, mi ngi fay génn. Donc loolu c'est une bonne chose. Te dañuy ñaan comme que Macky Sall moom la def tête de liste, Yàlla may ko ndam, moom ak ñi mu àndal, sama leader Lat Diop, Aliou Sall, ñoom ñëpp Yàlla may leen ndam, incha Allah.
Tu vois, li nga xamante ne ni Macky Sall mu ngi koy def muy jokkoo ak ndaw yi. Tey boo xoolee dangay mel ni Macky Sall dafa bàyyi ba mandat di bàyyi li nga xamante ne ni mooy mandat bi di waaj a jeex wala muy waaj a jeexal, mu soog a bëgg a ñëwaat nag retourner ci ndaw yi.
Mais jokkoo ak ndaw yi, loolu, xam nga loolu ay yooyu ay concept la.
Mais ay concept la pour gën a
Xam nga Macky Sall, xam nga Macky Sall, xam nga Macky Sall, xam nga Macky Sall kañ la commencé jokkoo ak ndaw ñi? Biñ ko falee mu doon président.
Am na loolu foo ko teg?
Xam nga fa laa ko teg. Macky Sall dafa ñëw toog rek def conseil des ministres décentralisé. Loolu jege say ndaw gënu ko jege. Dindi ko, amul kenn ku ko mën a dindi. Macky Sall dafa toog rek ne conseil des ministres décentralisé, bu leen ñëw, maa leen di fekki. Gox bu ne mu dem fa toog wax ak ndaw ñi fa nekk, jël seeni mbébét, jël seeni problème, téye ko. Kon jokkoo ak ndaw yi, loolu gënu ko fort. Loolu sax tuddatul jokkoo, loolu jege ndaw ñi la tudd.
Est-ce que bëggul kii, bëggul troisième mandat?
Non, xam nga nag man fu mu toll nii, man mënu ma wax ci lu ñëwagul.
Ah mais attends, le fait que moom mu dem waxtaan ne waaw, président africain yi dañu war a xool seen limitation mandat yi parce que bu ñu commencé seen liggéey du mat, c'est-à-dire que il veut un troisième mandat.
Loolu yow yaa ko wax.
Ah mais dañuy lay laaj rek quoi man.
Anta, man je suis un homme de principe. Man kenn du ma wax loolu lu ma xamul. Kenn du ma dugal ci lu ma maîtriser wul. Lu ma xam laay wax. Lu ma xamul du ma ko wax. Lu ma maîtriser laay wax. Lu ma maîtriser wul du ma ko wax. Ak koo mënti doon, munoo ma wax loolu lu ma bëggut a wax. Munoo ma gëm loolu lu ma bëggut a gëm. Xam nga la laa gëm? Macky Sall, il est là jusqu'en 2024. Bu 2024 jotee, après la ca topp ñu soog ko lijjanti. Mais fu mu toll nii, xam nga ñun la mooy suñu préoccupation? Comment faire pour gagner les législatives. Leneen loo ma wax lu dul comment faire pour gagner les législatives, man mënuma ci débat. Parce que looloo ne sama kanam. Man li ne sama kanam rek laay gis. Mënuma séentu lu ñëwagul. 2024, c'est dans combien d'années? C'est dans 2 ans. Législative yi moo nekk suñu kanam. Nous à Guédiawaye, dañu war a gagner les législatives parce que on avait perdu à Golf, on avait perdu à Sam Notaire. Il faut que ñu gagné waat.
Ah mais yéen seen gañewaat moom da leen di jaral liggéey bu bëri parce que imaginez Ahmed Aïdara Yi ñu daal di koy ñu di fekk ko foofu noonu jël ko ci. Est-ce que vous pensez que ni Conseil constitutionnel bi nga xamante ni rejeté woon na liste Benno Bokk Yaakaar, kii liste coalition Yewwi Askan Wi, moom neutre na?
Mais dafa rejeté liste Benno Bokk Yaakaar.
Mais xam nga foofu suppléant la ak titulaire.
Waaw, mais liste la rek, liste la. Xam nga bu fekkoon, xam nga man tey lan nga ma doon wax ma d'accord que Conseil constitutionnel dafa jalgati li test yi wax. Ba ma waxoon loolu, du ma débat, damay nangu. Mais man j'en profite parce que wax naa ko léegi, Ahmed sama xarit la, mais dama koy jox conseil.
Conseil?
Waaw, dama koy conseiller parce que xam nga la moo tax ma koy conseiller? Man leer na ma ne man bi may politique, Ahmed Aïdara politique wul, man leer na ma.
Xanaa ngaa judd rek.
Ahmed Aïdara gëm sa bopp la commencé politique. Mouvement am bi.
Di Bougane.
Non, pas Bougane, mouvement am bi Géejawaay laa bokk plutôt. Si Géejawaay laa bokk la ko nit ñi xamee ci politique, waaw wala déet?
Moom nekkoon na PDS.
Waaw, déglu rek ma wax la, ci Géejawaay laa bokk la ko nit ñi xamee ci politique. À Géejawaay.
Xamee donc.
Waaw, moom laa lay wax.
Mais moom yàgg na.
Waaw, moom laa lay wax. Ahmed Aïdara bu fekkoon maîtriser na politique, du doon cuune gars yi di ko use nii, dañ koy utiliser, di ko use, di ko pëtëxal.
Ñan ñoo ko use?
Mais waa Yewwi Askan Wi.
Ñoom ñoo ko use.
Manifestation bi passe, ñan lañ jàpp? Ñi nooy bopp yi rek, ngaaka yi, ngaaka politique yi rek lañ jàpp. Moom lañ jàpp. Déglu mu wax la, déglu rek Anta. Moom lañ jàpp, la dame Dëj ak Déthié Fall.
Déthié Fall.
Ñoom ñett lañ jàpp parce que ñooy ngaaka yi.
Déet, duñu ay ngaaka.
Non, xam nga la moo tax ma ne ñooy ngaaka yi?
Ci dara parce que da doon dox.
Doo ma bàyyi nga naan ma da doon dox.
Buy dem ci mairie.
Doo bàyyi.
Da doon dox.
Yow na da ngay, yow da nga ne da ngay liggéey. Yow nga ne da ngay liggéey. Ànd ak sa waa ko ñëpp ñu dar la. Ànd ak ay garde corps, baare tali bi. Ci tali bi ngay jaar di dox si tali bi, ah, di ngand ngandalu, gars yi wër la, nga ne da ngay dox. Ngaaka la. Ahmed suñu maire la. Mooy maireu Géejawaay.
Waaw.
Nangul nañ ko mooy maireu Géejawaay. Ñun xam nga lu ñu koy ñaan, ñun ñu dëkk Géejawaay, nañu sagal, bàyyi gars yi di ko use, muy génn di wane ne moom mooy guerrier bi. Affaire bi du foofu. Xam nga affaire bi fan la?
Moom kenn use ko. Man je pense que yéen waa Guédiawaye, est-ce que waroo ko woon yërëm ndax le fait que kii da doon liggéey di dox saa yu ñu daal di koy jël jàpp ko.
Yërëm ko weesuwul. Xam nga ñun yërëm Yërëm ko weesuwul, yërëm ko weesuwul.
Mais manifestation heure boobu koy commencé gul, lieu ba tamit nekk fa parce que 15 heures jotagul, de 1, de 2, place de la nation la ñu waxoon ne foofu la ñuy tase.
Sonko ne ku nekk dans tout le Sénégal nañu manifester.
Mais place de la nation lañ joxe seen lieu.
Déedéet, déedéet.
Da ñoom seen lieu loolu la ñu wax.
Man daal Anta, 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 Ahmed daal xam nga lu ñu koy wax.
loolu la ñu wax. ñoom loolu la ñu wax.
Ahmed lu ñu koy wax. Man sama waay la, xam nga lu ñu koy wax, na toog ci mairie bi jéem a au moins mu def dara balaa 5 ans di jeex, parce que benn mandat lay def dem.
Alors foo ko teg?
Waaw, parce que daf ma wóor te dinañ ci waxaat. Na jéem a teg sax au moins benn affaire biir Géejawaay, defar ko ak équipe am, ñu ne ah, au moins Ahmed Aïdara kat toog na ci télé bi, toog na ci rajo bi, wax ba ñu jox ko mairie bi, def na fi lii.
Bu ko fa waa Benno Bokk Yaakaar bàyyee.
Mais moom mooy maire.
Kaw, ah mais
Na indi ay proposition rek, gars yi doxal.
Est-ce que dinañ ko, yow yaa ngi naan waaw mun ñun conseil bi yéen ñi ñoo fa ëpp.
Proposition bu mu indi, ñun Benno Bokk Yaakaar, intérêt Géejawaay moo ñu ñor. Leaderu bi Benno Bokk Yaakaar yi dëkk Géejawaay, intérêt Géejawaay moo leen ñor. Amuñu benn intérêt. Nit indi proposition bu baax pour Géejawaay, ñu koy bloqué. Ban qu'est-ce qu'on y gagne?
Waaw.
Qu'est-ce qu'on y gagne?
Rien quoi. Léegi loolu dëgg la, waaye yow da nga ne ngaaka yi la ñu jàpp ci li nga xamante mooy manifestation.
Waaw, parce que ñi leen génneeloo jàpp ñu si kenn.
Déthié Fall ci siège am la génn di gunge nit mu taxaw te yow du leader yi kase ñoo fa nekk, du moom kase fa nekkoon. Mu ne suñu sukkandikoo ci kàddu Déthié Fall, nee na dañ ne ko dañ leen a jox ndigal pour dañ ko jox ndigal pour ñu ñëw arrêté ko moom, d'après ce qu'il a dit.
Gars yi dañuy lay rek.
Ah mais
Gars yi dañuy lay rek. Bi gis nga man dama la ne. Ñan ñoo woote, ñan ñoo ñan Ñan ñoo woote manifestation bi?
Ordre de vous arrêter.
Ousmane.
Oui, c'est la coalition.
Non, déedéet, dama lay limal ay tur.
Dañ ko encercler avec les forces de l'ordre.
Dama lay Bu bëggoon génn génn, moom mu ñëw, moom mu ñëw tàggul doomam ne sama doom day jàngi. Est-ce que du ngeen bàyyi sama doom jàngi, dafa am ak xaw ma lan ak lan dem 10 heures, dafa am cours 10 heures, génnee doomu jàmbur yi ci mbedd. Soyons sérieux aussi. Xoolal nga réew mi ku ne, réew mi ku ne mën nga ci réew mi ku ne mën nga ci jouer sa partition, ku ne mën nga def li nga bëgg def, mais au moins ñu bañ a utiliser sensibilité sénégalais yi quoi.
Mais Utilisation.
Non, utilisation la kay, parce que gars yi jox nañ ñenn yenn si jeunes yi, jox nañ ko bopp, léegi da leen use. Tey Sénégal gagné na fi Coupe d'Afrique, Ousmane Sonko gisoo ko. Sénégal am na fi ay moment de bonheur, Ousmane Sonko déggoo ko, gisoo ko. Fii ay mort am nañ, mu continuer di def ay manifestation am di kii. Te bu doon tey Macky Sall moo woote dara, ñu ne waaw, xoolal mi ngi nii, diw dee na, diw dee na, ils s'en ñoom seen yoon newu ci. Mais Ousmane Sonko moom, il est clean quoi.
Yow kan moo la wax defu ci dara?
Da nga ko dégg mu def déclaration?
Moom ñi gaañu ñëpp, yaa ngi dégg. Nee na comme ça.
Bi militaires yi gaañoo fee en Casamance, da nga dégg Ousmane Sonko wàcc?
Ah, moom ne nee na.
Yow da nga dégg Ousmane Sonko wàcc?
Man maa dégg si ay kàddoom mu daal di ne. Yaa ngi dégg?
Mu jaale militaires yi.
Non, déglu rek li mu wax. Mu ne ñi gaañu ñëpp dinañ jaar seen kër yi jaale leen comme niñ ko tàmmee di defee. C'est-à-dire ci lu moom tàmm nañ ne ku bu ku wàññeeku, ñoom dinañ dem seen kër yi jaale leen.
Def na ko?
Je sais pas, mais loolu wax na ko.
Mais xam nga li gën, boo nekkee ci nation, bu dara amee, da ngay arrêter ses activités. Bi 11 bébés yi gaañoo fee ci Tivaouane, Macky Sall dafa jël drapeau bi mettre ko en berne.
C'est normal, c'est le président de la République.
Voilà, léegi c'est normal.
Il faut xam nga ko am, y a des comparaisons yoo xamante ne nit waru ko mën a def.
Waa, xaaral, xaaral. Waa, c'est normal, je suis d'accord, c'est normal. Léegi est-ce que c'est normal Ousmane Sonko jël un rappeur yóbbu ko ba Casamance, defal ko concert, di appuyer ko au même moment? Est-ce que loolu c'est normal? Si quelqu'un qui dit que dafay aspirer pour jiite réew mi, c'est normal?
Xam nga politique lañ nekk. Xam nga yow question yow laa ko war a poser.
C'est normal ou c'est pas normal?
Yaa ngi dégg, fii question yow lañ koy poser. Yow yaa ngi poser question. Ousmane Sonko dafa xam ki nga xamante ne peut-être dafa xam ne coalition Benno bu kii Macky Sall, pour nga jàkkaarloo ak moom, il faut nga semer li nga xamante ne mooy violence pour nga mën ci génn.
Oh là là.
Ah, peut-être moom parce que soo waxee ah mais attends, d'après les non pas violence, c'est parce que violence du ay di rey nit wala dara, mais verbal rek, loolu mun na indi lu nekk.
Mais Anta, dégg nga li nga wax? Il faut nga semer pour nga jàkkaarloo Macky Sall. Xoola violence ak violence
Violence verbale sax baaxul parce que waaw, loolu rek mun na ko indi. Est-ce que du dafa wax ne tant que nappul, waaw, yu nappul kii président bi wax nii nii duñ ko bàyyi waxtaan la.
Waay, kan la ñuy napp? Kan la ñuy napp?
Mais li loolu yëpp c'est normal, ce sont des stratégies politiques, ku nekk ak stratégie bi nga xam moom ngay mënee, c'est ça.
Je suis d'accord, bu ko neexee, mais après li ciy tooy ci kawam lay këpp rek.
Waaw, Ah bon?
Ah, ça c'est sûr.
Ah.
Munoo woote fitna ba pare muy dal ci kaw keneen. Fitna moom ku ko woote.
Mais yow, 13e législature bi nga xamante ne nii génn nañ ci, bu ñu duggee ci foofu noonu. Vous savez que 13e législature bi nga xamante ne ni jógee nañ ci, bokk na ci histoire du Sénégal lu kenn dul fàtte. Tu imagines de assemblée boo xamante ne député yi, yaa ngi dégg, dégg nañ leen ci trafic faux billets, dégg nañ leen ci passeport diplomate, ñu gis te li may wax sànq mooy violence verbale boobu gis nañ ko foofu nga xamante ne dañ ne pencum ndaw réew ñi, foofu la ñuy toogal nit ñi. Yow loolu ban jàngat nga ci am?
Gis nga loolu, bu fekkoon amul sanction après, bu boobaa man daf may décevoir.
Ah mais ñooñu ki ñu faux billet ki fi amoon faux billet, mais après génnaat na.
Jàppuñu ko. Waaw, mais déedéet, xam nga sanction xam nga mooy lan? Nga def dara ñu jàpp la. Li war ñu def ko.
Mais ñi fi sàcc ñi fi am na ñu fi nekk fii ay baadoola yoo xamante ni tey bu ñu defoon li nga xamante ni mooy faux trafic faux billet, ay ati at lañ leen di tëj ci kaso bi.
Mais yow xam nga motif bi tax ñu bàyyi ko? Ak ñaata temps la def ci kaso bi ak motif bi tax ñu bàyyi ko, xam nga ko?
Mais motif ne xam nga ay motif amul ci loi bi ne nekkul fi kii nekkul fi kaa, loi daf fi nekk pour ñëpp.
Tey li woon li c'est li xam nga lan mooy anormal? Lan moo dul logique? Ñu jiiñ la benn mbir, ah, nga ñu bañ la jàpp, wala yow nga ne kenn du ma juger, kenn du ma setal. C'est ce qui est anormal. Mais en dehors de ça, buñ la xësee ba jàpp, def li war, après buñ la bàyyee sax yoon def na liggéeyam.
Est-ce que tamit jarul ñu bu
Mais am na ñoo xamante ne ñi ngi ci législature boobu ngay wax, ñi ngi leen di jiiñ ay mbir, ñu ne kenn du leen juger, kenn du leen laal.
Est-ce que dëgg la?
Mais nañ dem setal seen bopp. Dëgg la ak du dëgg, da ngay dem setal sa bopp.
Waaw, loolu yoon moom moo mën a àtte. Loolu moom yoon moo mën a àtte, mais pas nit ñooy taxaw ne waa dëgg la wala dëgg. Te est-ce que ne du Sonko, fii dañ fi nekkal ñu fi nekkal pour xam nga dafa population bi yëpp.
Anta yow Anta yow dafa mel ni Sonko nga ah. Ay.
Waaw, yow te boo gisee, est-ce que tamit jotul li nga xamante ni mooy nguur gi ak ñëpp ki ñu war a samp investir ko mu nekk nit bu ñu xam wala ñu ko yóbbu fi nga xamante ni mooy ensemble, parce que être député nekkuloo n'importe qui.
Waaw, mais loolu tamit xam nga tey test yi, député ku ko bëgg doon mën nga ko doon ci kaw nga respecté li test yi wax, nga dem nga laaj baatu askan bi. Buñ la ko joxee, ok, buñ la ko joxul, ok.
Mais majorité bi xam nga kii moo koy nguur gi moom moo fa amoon.
Waaw, mais léegi bu fekkee nguur gi dafa investir ñoo xamante ne si ñi mu investir si zone lu ñu dëkk doyuñu ñooñu laa, ñu bañ leen votel. Bu fekk bu leen doyee ñu xam nga après wo coow li coow li yëpp coow li coow li yëpp, après askan bi mooy décider rek.
Mais est-ce que il le faut? Xam nga
Donc lu coow li coow li coow li bëri, askan bi mooy dugg ci urne bi, man, yow ak keneen ak keneen ñooy dem voter. Ku nekk na nga def lu dal sa xel.
Mais coow li askan bi mooy décider, waaye nguur gi, le président de la République mooy jur ñëpp, te ku jur yërëm yërëm nag askan bi weesuwul nit ki bala nga koo investir nga def ci ay investigation, nga xam kii kan la, ban genre la.
Mais ñun ñu investir yëpp xam nañ leen.
Waaw, kon est-ce que Waaw, kon Une bonne personne, est-ce que tamit loolu
Néné Tall xam nañ ko. C'est une très bonne personne. Lat Diop investir wuñ ko, mais li mu def Guédiawaye kenn defu ko.
Mais est-ce que tamit
Aliou Sall, macha Allah, li mu def Guédiawaye kenn defu ko. Donc ñooñu rek war na tax ñu votel suñu investi yi.
Waaw, en tout cas war nañ def investigation bala ñoo xool kii la ñuy voter. Donc 13e législature bi, gisoo ne échec moo fa amoon?
Non, yow yaa jàpp ne échec la. Man dama jàpp ne def nañu, ñoom yi ñu tànnoon def nañu seen liggéey, dem nañ. Après 14e législature bu ñëwee, après ñu xool ñan lañ fay teg rek. C'est juste ça.
Tey ndaw yi nga xamante ni à chaque fois ñu ngi nga nekk jeune, même bu fekkul sax ak politique bi nga xam, ndaw yi nga xamante ne ñu ngi toog seen kër ne ah, waxi politicien moom duma ci def dara, man dama voté wu ma, defuma dara, lan yan kàddu nga leen di ñaax ngir nga xamante ne ni ñoom ñoo moom dëkk bi te ëllëg ñoom ñoo ko war a doxal?
Waaw, man li may wax rek mooy ku dem bay génn ci mbedd bi di marche, di sànni, di toj, di yàq, nga yor sa carte dem voté moo ko gën. Parce que loo yàq-yàq, loo toj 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 te voté woo, amoo benn impact, amoo benn changement boo mën a indi. Carte mooy changer les choses. Donc man li may wax ndaw ñi rek mooy ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko bokk. Macky Sall nit mënu ko fi jëlee fii ak 2024, c'est impossible. Macky Sall mënul jóge ci bopp réew mi fii ak 2024, c'est impossible. Kon ak luñ ko bëgg bëgg bëgg, ak luñ ko mere mere mere, nañ ko bàyyi mu yeggale li muy def ba 2024, lu ñuy décider ñu décider ko.
Ñu décider.
Loolu mooy benn. Ñaareel bi, tey bu ñu xañee Macky Sall Assemblée nationale, suñu bopp la ñu xañ.
Lu tax?
Xam nga la moo tax suñu bopp la ñu xañ? Parce que Assemblée nationale mooy nattal pouvoir bi li mu war a def. Assemblée nationale mooy permettre président ak gouvernement am ñu mën a dérouler.
Comme li nga ko waxee sànq, da nga ne ñi nekk conseil municipaux yi nekk Géejawaay, askanu Géejawaay lañ fa nekkal, malgré que ni ñi nga xamante yéen a am coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo am foofu, ñoo am majorité, mais li kii boo xamante ni projet bi bu Ahmed Aïdara indi teg ko, bu fekkee lu yoon moom la, yéen nangul ngeen ko parce que Géejawaay moo tax ngeen di liggéey, da ngeen koy accepter.
Bien sûr.
Loolu moo war a am, loolu tamit moom mooy am ci député yi.
Waaw, moom laa fa laa jëm. Tey bu fekkee joxuñu Macky Sall, message bu important laay lancé nii, nga may ma ma wax ko ñi ñuy seetaan ñu mun ko comprendre. Bu fekkee joxuñu Macky Sall mu am majorité parlementaire à l'Assemblée nationale, ça veut dire que bloqué wuñu Macky Sall de, c'est le Sénégal qu'on a bloqué. Suñu bopp lañ bloqué. Ndax tey Macky Sall il a des projets yoo xamante ne daf ko war a dérouler fii ak 2024. Bu ñu demee élection législative, ñu ne dañ ko koy xañ parce que yeeyaay neexuñu wala bëgguñu ko, du Macky Sall la ñuy sanctionné, suñu bopp la ñuy sanctionné. La preuve, ñi mairie yi nga xamante ne yëpp opposition bi da ko yor, mairie yu bëri dañu am problème, askan yu bëri dañu am problème. Loolu nag waruñu nangu muy répercuté wu ci Assemblée nationale bi, parce que Assemblée nationale moo gën a fort ay mairie. Donc nañu jox le président de la République mu amaat la majorité à l'Assemblée nationale, doxal ba 2024. Après lépp lu ñuy def 2024 ñu def ko. Mais bu ñu xañee Macky Sall Assemblée nationale bi, suñu bopp lañ koy xañ. Projet yi dootul dox, dara dootul avancé, lépp lu ñu tàmbale woon day taxaw. Te bu boobaa yow man nga bëgg ko nga bañ ko, ñun ñoo koy yëgandoo. Donc dañ ko jox.
Démissionné bi nga xamante ni kii démissionné na ko, muy bàyyi ku ko xam Moustapha Niass, xam ko ci politique bi, mu yàgg ci yàgg liggéey, ñu joxoon ko mu jiiteet li nga xamante ni assemblée tey, lan ban jàngat nga ci am?
Waaw, Moustapha Niass moom baobab la ci politique gu Sénégal, baobab la ci réew mi. Il a fait son temps, dem na. Donc nañu ñaan rek ñun tamit li positif li mu fi bàyyi, ñun ñi nga xam ne dañuy ay ndaw lañ nekk ci politique, ñu jàng ci. Waaw, parce que am na lu baax li mu fi def. Donc loolu ñun nañ ko jéem a capitaliser rek, jàng ci, di ko ñaanal retraite bi mu doon noflaay ci moom.
Laataa ngay ma lay bàyyi ngay tàggoo, sànq da nga wax ne Géejawaay, Golf Sud Géejawaay, li fa Lat Diop def kenn defu ko, bëri na ñoo xamante ne ay autorité la te defuñu ko. Soo ñu doon tënkal, lan la Lat Diop def foofu ci Géejawaay?
Lat Diop maye na 500 permis de conduire Guédiawaye. Man maa ko doon piloté. Xam nga man nag du ma waxal kenn loo xam ne defu ko wala bëgg lu la neex, je ne le ferai jamais. Lépp lu may wax mën naa la ci indil preuve. Loolu rek c'est une chose. Commune boo dem biir Guédiawaye, Lat Diop joxe na fa ambulance ak machine échographique. Lat Diop, à travers la fondation LONASE, il a fait énormément de social. Ñoo xamante ne dañoo feebar, Ñoo xamante ne dañu am ay problème. Waxuma Guédiawaye rek de, au niveau national ñi mu jàppale.
Niveau national.
Parce que fondation LONASE, c'est pour tout le Sénégal. Lat Diop, li mu wutal ci ndaw liggéey, ñu am lu ñu jàpp, ëpp na plus de 500 jeunes yoo xamante ne yëpp ci loxoom la ñu jaar, mu wutal leen ci lu ñu jàpp. Xëyu ndaw ñi, à travers la LONASE, Lat Diop dafa installé 1500 jeunes yoo xamante ne daf leen recruter à travers la LONASE pour ñu mën a dugg am ci lu ñu téye. Donc Lat Diop, li mu def Guédiawaye, moi je défie quiconque. Je défie quiconque.
Mais d'après loolu yëpp, nit ki noo mën a liggéeyee loolu Guédiawaye, élection locale jot ñu dóor la yow?
Mais loolu mooy wane ne loolu, xam nga lan lay wane? Xam nga loolu lan lay wane?
Liggéey bi desoo.
Xam nga loolu lan lay wane? Non, liggéey bi des na, parce que lu ñu def benn rek, war nañ ko defaat 10, war nañ ko defaat 20.
Kon duñ leen dóor.
Mais xam nga loolu lan lay wane? Lat Diop ak li mu def yëpp, Sénégal yëpp di ko coow, ñu gañe. Xam nga loolu lan lay wane? Nous sommes dans un pays de démocratie kese.
Mais sénégalais dafa
Gañe nañ ko, déggoo ko mu xuloo, déggoo ko mu xeex. Te tey bu ko neexoon mu def ni gars yi def, ñu gañe leen, mu taxaw ne maa gañe, coow li bari. Mais dañ ko gañe, il a été digne, il a été honnête, il a été vraiment spécial, nangul ñëpp ne ndaw si gañe na, nañ ko bàyyi mu déroulé, jeex na. Mais du tee ñu gañe ko, ñu ñàkk ko gañe, du tee moom devoir bi ko war biir Géejawaay, il va continuer de le faire, parce que fa la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee, fa la bokk.
14e législature bi, est-ce que jotul nag ndaw ay ndaw rek ne fa?
Ah, ñun de suñu liste Benno Bokk Yaakaar, yeneen liste nag xaw ma, parce que gisuma ko, xooluma ko. Benno Bokk Yaakaar déjà à Guédiawaye rek, Néné Tall, elle est jeune. Ah, y a Fatima Sy, elle est jeune. Ah, donc ñun am na ñaari jeunes yoo xamante ne ñu ngi si liste yi.
Ma jaaxal quoi.
Donc et au niveau national loolu am na ñu investir yu bëri. Macky Sall ñi mu investir ci liste yëpp.
Nga nekk ministre, nekk député, nekkaat yeneen kii, liggéey boobu noonu, est-ce que lépp li la war di nga ko def?
Tant que test yi interdire, c'est possible de le faire.
Ah, mais c'est possible, mais tamit war nañ ci xoolaat.
Waaw, d'accord naa.
Jar na def taxaw.
D'accord naa ak yow.
Parce que foo nekkee ministre, nekk député, nekk maire, ñetti fonction yooyu yëpp nga yor ko. Bëgg ne bu nekk di nga ko doxal.
Néné Tall, elle n'est pas maire, ah.
Non, je me donne des exemples parce que y a des députés maires et pour ñu ngi ñu ay nekkaat ay directeurs.
Mais looloo tax ñu wutal leen ay suppléants. Maire, liste yi day am ay suppléants. Bu fekkee mënul dem, suppléant mooy dem.
Ñu jël kenn, ñu jox ko benn, mu liggéey ci ba man je pense que loolu war nañ ci defaat benn
Je suis tout à fait d'accord ak yow. Je suis tout à
Ñu lay bàyyi nag nga tàggoo, ñu ngi ñuy signaler boobu ba tey ne waxtu bi daal.
Waaw, li may tàggoowee rek mooy di remercier waat sama kilifa ci politique, muy le président Lat Diop, directeur général de la LONASE. Di nuyu aussi suñu candidate, suñu tête de liste fait au niveau de Guédiawaye, Néné Fatoumata Tall, ak yeneen candidats yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci liste bi. Di nuyu waa Kër Lat Diop yëpp, ñëpp sans exception, di leen gërëm. Di nuyu aussi jeunes yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal di liggéey, parce que ku ñu dénk coordination yombul. Di ñaanal Benno Bokk Yaakaar au niveau de Guédiawaye et au niveau national, Yàlla may leen ndam ci élection législative yi ñu jëm. Te ñu xam ne enjeu bi du enjeu wu parti, enjeu bi du enjeu wu kii laa bëgg wala kii laa faral, enjeu bi enjeu wu Sénégal la. Des projets sont en cours. Laissons au président la latitude de continuer ses projets. Après lu ñuy décider, ñu décider ko. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen.
Jërëjëf mbokk internet ak soppe yi ak téléspectateurs yéen ñi ñuy seetaan ci la TMS TV, di ko gërëm bu baax moom Amath Souma ci invitation bi ñu mu ñu nangul. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci émission bii di invité de la rédaction ak yeneen i invité.